Xam nga CEDEAO, boo xoolee combat bi dafa nekk, maa xam dafa nekk deux combats ba trois. Combat bi dafa nekk ci wàllum li ñuy wax bataille de communication. Am na ñoo xam ne depuis 2021 ak tey, dara du seen xeex lu dul génn ci écran yi. Di sensibiliser nit ñi ak di leen gëmloo, di leen xamloo luy seenam réew ak alalu ñëpp, ku ko bëgg a foyoo, nu ñu war a def ak yow. Ak ku fi bëgg a nekk ne fa yow da nga fi nekk éternellement. Nu ñuy def ak yow ba nga xam ne loolu mënut a nekk, nga dem abal. Ba loolu combat boobu réussir nañ ko. Mu def beneen combat muy ñuy wax combat judiciaire. Combat judiciaire mooy combat boo xam ne yow, malgré xam nga ne fa ngay dem ngir combat boobu, fa nga ko war a egg ci am ci ndam boobu, mën nga ko faa bañ a am. Mooy Ousmane Sonko, ba muy dem di déposer huit plainte yooyu, xamoon na ne plainte yi ñuy déposé du aboutir. Waaye nag la xam nga xamoon na loolu moom. Parce que déposé na benn, répondre wuñ ko. Mu déposé deux, répondre wuñ ko. Mu déposé trois, répondre wuñ ko. Déposé quatre, cinq, six, sept ba huit, répondre wuñ ko. Te mu wóor ko ne ba muy déposé huit, ku déposé sept répondre wuñ la, xam nga ne booy déposé sept, huitième du mat a wax. Waaye lan moo tax muy di ko déposé? Loolu la ñuy wax bataille judiciaire. Bataille judiciaire tout le temps daf la war a permettre ngay def li nga war a def. Ndax boo defee li nga war a def, amuloo ca lañ ca waroon a amee. La mu lay may mooy bu weesoo nit ñoo xam ne maanaam da ngay war a def, def nga ko, waaye ña waroon a def lañ war a def, ñoom defuñu ko. Loolu de sa ndam la. Loolu mooy li ñuy wax bataille judiciaire. Saa soo dugalee say recours, dugal sa ay plainte, dugal li la yoon may lépp, nit ñi dañuy xam ne xel ne ay la yéwén, ay la yéwén, def nga li nga war a def, waaye yoon nii la tëddee ci def loo xam ne waru ko def. Loolu nag day dàqonteeg tey yow bu fekkoon ne maanaam da ngaa war a def ay recours, wala nga def li ñuy wax ay appel, wala nga war a def li ñuy wax maanaam plainte, defuloo ko ngir ne yorul def, ndax su ma ko defee du aboutir, après mën nañ laa yedd. Parce que ñoom waa pouvoir nga daan wax naan Ousmane Sonko na wuy ji, na dem fa mbaxana doon benn mbiri ci justice dong lay leer, du ñoo ko daan wax. Parce que booba jàppoon nañ ne gars yi duñ dem ci justice, duñ dem judiciaire, judiciairement duñ dem sur le plan judiciaire, gars yi duñ fa combattre. Comme gëm nañu loolu, moo tax ñu yor discours boobu. Mais bi gars yi demee li yor sur le plan judiciaire, tey loo gis? Kan moo échec? Kan moo fa féete woon ndam li? Ka doon wax ne maam force restera à la loi, tey kan moo koy wax? Ka daan wax ne force restera à la loi, tey moo ne yéen dem leen fu leen neex, lu ngeen bëgg ñu duñ ko nangu. Justice ak ñàkk justice, lu ngeen lu ñu ñaan sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azaabun alim, ji alquran di wax. Naan mbir mi maam na Yàlla dafa yonte ne ko mbir yi amul importance, ngay wax ak ñoom ak a waar ak a jéem leen a teg ci yoon, loolu amul benn importance. Boo ko defee duñ tegu ci yoon, boo ko defulee duñ tegu ci yoon. Teg leen ci yoon ak ñàkk na teg ci yoon, mun kenn mënut wax ñu jaar ci yoon. La def nag, man Yàlla maa jël ndam mooy la leen, maa jël yërmande mooy la leen, maa jël tawfeex mooy la leen, maa jël ngëm Yàlla ak mooy la leen, maa jël yërmande mooy la leen, maa jël aljanna mooy la leen. Aussi ñi itam la même chose. Bu ñu jógee dugg ci li ñuy wax combat judiciaire, ñoom da wax ne nañ dem ci justice, fa lay leere. Daa yóbbu justice, justice leeral. Ñoo ko waxoon dañ si fa lay leere, leer na fa. Li tax nag ba mu fa leeree, ñoom accepté wuñ leeraange bi, parce que leeraange bi arrangé wu leen. Am kilifa gu baax bu wax ne ma boo gisee bukki bañ lu leer, nee na dafa am benn bis, nee na bukki di ngoro. Bukki di ngoro.
Di?
Bukki di ngoro.
Di goro.
Nee na bu bukki ngoro wut soxna maanaam. Nee na bi muy ngoro, chaque jour bu demee fa muy ngoro ya rek, su yeggee du wax dara, day joxe ay li muy financé, financé ko, dem yoon, dem yoonam. Ba bis muy dem nag, ànd ak i nitam. Ba mu demee toog ne sëmm, xam nga ba saa daan kaf di daan joxe. Waree ne ko ay bukki tey lu xew, ak xale yi ne ko bukki xew naa ma ki nangam, danga daan wax ni kafa karee tey nga ne sëmm, lu ko waral? Mu ne ma daal damaa bëgg lu leer, parce que sama ñëw li ñuy maa ne damaa war a wut lu leer, maa ngi fi dama ko ñëw waxul ne ma dara lu leer. Ñu ne ko lu leer ngay wut? Mu ne waaw. Ñu ne ko yow kon sa ngoro tas na. Boobu xamul lu leer. Ñu ne ko sa ngoro tas na. Mu ne ay loolu lu leer. Ñu ne ko waaw. Mu ne kon lu leer baaxut. Moom daal kilifa ga ni ma foofu la bëgg tàmbale ba tey, fu mu dégg lu leer wala mu gis ko départ dama yoonam. Aussi ñoom itam ñoo doon woote force restera à la loi, mbir mi ci justice lay leer, justice moo yor dogal bu mujj, moo yor kàddu bu mujj, daawuñu wax loolu. Lan moo tax nag tey jii lu justice mu yor dogal bu mujj, yor kàddu bu mujj, bu ma joxee kàddu bu mujj am ñu accepté kàddu bu mujj gi?
Effectivement.
C'est-à-dire kon nga xam ne ñoom li ñuy wax naan dañu am ay institution forte, dañu am lu ñuy wax bonne gouvernance, dañu am état nangam ak nangam, loolu dara du ñu dëgg ci ñoom. Wala ko yàgg wax ne la institution yi ñuy wax waxuñu dëgg, institution amul. Institution amul, sëñ Fall. Si Sabassy Faye ñoom ñoo ne institution la. Léegi est-ce que institution dana joxe ab dogal ñu koy foye? Ab institution, ab commissaire, est-ce que institution la? Commissaire institution la? Du institution. Léegi commissaire bi dul institution, moom commissaire ca Ndeela Fall, moom moo jël maanaam décision comme juge Sabassy Faye Bi ne ko defal lii, mu ne ko du ma ko def. Loolu mooy institution. Parce que seen loi yi ni ñu ko dëggee baaxul. Loi yi dañoo am, loi yi moo tiim ñëpp dëgg. Loi yi tiim kenn, loi yaa ngi nii suñuy tànk. Ñun ñoo tiim loi yi. Loi yi bu tiimoon Macky Sall, Macky Sall mënut a joggi loi, te mi ngi mu ko Macky Sall joggiwut loi. Mbir mun ngay tiimee nga di ko joggi? Waxuñu dëgg.
Waaw.
Yow mbir man naa ne sa kaw, yow mën ngaa jég, mën naa nit mbir mën naa laa tiim di ko joggi. Mën ta nekk, parce que léegi ñoom dañ la gëmal ne la léegi loi bi moo ñu tiim ñun ñëpp, kenn mënut a nangam ak nangam, te ñoom ñu jël loi yi ñoom ne ci tagg seen tànk daaj. Du dëgg. Léegi nag bu CEDEAO bi ñoom def nañ li ñuy wax alxiilu wal xaal xaw dama aqulu fi ma xult, maam nekk nañ ci di jaabaat jonge seen wax avant li ñu war a wax ñu egg ci ak la ñu jógee ci àtte ba ñu àgg ci, mooy anticiper nañ décision CEDEAO bi ci bu dikkee nañ ci war a def ñoom. Parce que mbir mi dama laa waxoon fii nga di ko dégg yow sëñ Fall, ñaari at ñett ñu waxtaan. Mën na la ñoom wan yoon la ñuy mën a jaar judiciairement ba téye candidature Sonko mu ni suñu ko wan, mu ni suñu ko wax. Loolu doon waxoon naa la ko. Léegi tey jii ñoom loolu ñoo la gën a xam. Ministre de la justice Aïssata Tall Sall lu mu doon du avocat. Avocat xamul droit. Xamul loi. La tax mu ne CEDEAO même bu ñu génnee seen àtte ñun duñ ko jëfee. Parce que xam na ne kii moo ne ci dëgg. Parce que moom xam na loi, xam na fii, xam na yoonu dëgg ki koy tracé, fi ngay jaar bu tracé dëgg. Xam na ne ay nawlay juriste ñoo fa nekk. Ay nawlay juriste ñoo war a àtte mbir mi, te xam ne juridiquement mbir mi lan lay joxe. Dernier ci dernier àtte xam na li muy joxe. Li muy joxe mooy kii amul àtte bu amul àtte bu définitif. Ci seen loi yéen en tant que tel waa Sénégal bu définitif bu ko xañ moom mu dugg ci fichier électoral bi. Mu ne ko waaye loolu sax dafa am lu ko gën a garaaw, mooy seen biirum réew ngeen CEDEAO di leen atteel, seen réew ñoo leen di atteel, seen réew atteel nañ leen ci kaw, atte na leen kii amul leen sañ-sañu ak yelleefu droit génne ko ci fichier électoral bi. Ba jox nañ ko gouverneur de la région de Ziguinchor. Gouverneur de la région de Ziguinchor def na liggéeyam, jox na ko waa DAF. Waa DAF itam def nañ seen liggéey, dugalaat nañ ko.
Waaw.
Mooy li ma ne la kon mësul a génn moom Ousmane Sonko, moom mësul a génn ci fichier électoral bi, mësul ci ak génn. Ci suñu xel lañ defoon, xam nga ma ko mos a wax mais ñun li ñu waroon a laaj mooy fan la nekkoon ci wutul. Xam nga man fichier man maa ngi ci, parce que gis naa ko ndax voté naa voté ci ah. Fañ bind sama tur man nañ ma ne génn nañ ma ci ba lay tax kuñ ci génne mënuloo am fichier de parrainage. Du ñu mën a jox fichier parce que nee nañ génn nañ ma ci. Waaye boo demee bind ma maa nga fa. Mooy dal Alxuraan naan maa naan sax min aayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha alam ta'lam anna ala kulli shay'in qadir. Dum na ñun folliwuñ dara, génnewuñ kenn nangam ak nangam. Lépp luñ defee lu ñu dara luñ ci fàttali itam danañ ko ci dellu si. Mooy nan sax mooy lu ñu dindi ci am bind.
Waaw.
Mu dindiwuñ dara, ñun dindiwuñ ko, mais psychologiquement dañ leen di wan ne dindi nañ ko. Psychologiquement dañoo dindi nañ ko, dindi nañ ko jooju dindiwuñ ko. Khalifa Sall woon ko woon ne ko dañ laa génn ci fichier électoral bi. Barki démb ki ñu dalal Walfadjri lan la wax? Musuñ ko cee génn ci tey, bokkul ci Khalifa Sall.
Waaw.
Nee na Khalifa Sall musu cee génn. Lan moo ko tey de présidentiel? Mooy parce que ah.
Effectivement.
Parce que dañ maam nekku ca te ñoom du mu ñu présidentiel. Dégg nga, mais lañ cee ñàkk ñàkk nekk boobu jotoon nañ seen fichier de parrainage.
Waaw.
Ba collecté seen i parrainage ba mu dem cour conseil constitutionnel. Kon su fekkoon ne ah maanaam génne nañ ko ci sax, maanaam DCE moom doonu benn kuréel boo xam ne dafay taxaw ngir ne maanaam diw day bokk, diw di bokk, diw day jot, diw du jot, diw day bokk, et cetera. Loolu santuñ ko, xam nga luñ ko sant. Maanaam yow nit ñi war a dem cour conseil constitutionnel ngir laaj réew mi. Lii tax ñoom ñu mën a jël ay bagages ci matériel pour dikk pour laaj fi réew mi, fii lañ koy jëlee si. Ku fa ñëw ba egsi fa nag ngir laajum réew, soo egsee boo remplir question yi tax nga mën a laajum réew, doo bokk ci ñiy laaj réew mi. Xam nga ma baax. Léegi nag xam nga li problème Sëñ Fall, problème mooy wóor na leen na ñoom bu ñu ko joxee fichier bi mu dem, li borom xam-xam yi di wax wala dama la waxoon man ne la maanaam cour constitutionnelle bu fa candidature ba demee day jàll.
Day jàll.
Day jàll. Wallahi bu fa demee 100 000 juge yu ànd ak Macky Sall di ko defal li ñu bëgg, bu ñu fa nekkoon sax day jàll.
Xanaa loolu kon moo war a justifier li nga xam ne ñu ngi ko mooy ci DG ne alamik duñ ko jox li nga xam ne.
Waaw, mu voilà, parce que xam nga li problème bi. Mooy ni ma la ko misaale mooy teew bii dafa toj. Ndox mi di wal di ñëw. Te ndox mi man su ma ko bàyyee Sëñ Fallu mu dugg sama kër, Dégg nga, au lieu que nga bàyyi ko bu dugg sama kër di yàq samay néeg, ma gaaw dem fa muy walee, ma gaaw Kaste foofu nga ndox mi bañ a génn.
Bloqué fa.
Ñoom dañ leen wóor ni maanaam ndox mi bu rëccee ci teew bi faw seeni kër la jëm. Maanaam fichier bi, bu fichier parrainage bu ci jotee, problème bi ñuy jëkk am mooy ñoom forcément sa waay dana déposé ay candidature am. Te wala waa cour conseil constitutionnel defoon ci Khalifa Sall, def ko ci Karim Wade, duñ ko mën a def ci sa waay. Dañ ko bàyyi mu jàll, parce que nag Sonko boo ko bëggee téye, da nga wax ne nii laa ko téye, ndax Khalifa Sall lañ ko téye woon leer na. Khalifa Sall mii mu de daf ne nii ngeen koy nii. Mamadou Diop dane daa ñëw ci tribunal bi. Mu ne nii mu ko def ngeen di ko topp, man ni laa ko daan defee. Kon ba tey néew ko defoo. Pape Diop ñëw na ne ko nii mu ko defee ngeen di ko topp, man ni laa ko daan defee. Kon néewul deful de. Khalifa Sall itam amul fu mu toogee ne man defuma. Parce que booba gars yi politiquement dañ ko soxla woon. Aussi Karim Wade, ñoom dañu ko da ngaa yor xaalis ñu xamul fu mu jógee, ñu daan ko ne ko da ngaa yaa ngi fay 130 nangam milliards. Mu signé itam ab exil dem. C'est-à-dire mooy ñii bi ñu demee cour constitutionnel, conseil constitutionnel bi mu xoolee daf ne kii tëj nañ ko lu ëpp 5 at, te loi Sénégal fu ñu tëj lu ëpp 5 at mënoo doon candidat. Gis na ko. Parce que député wate nañ ko. Cour constitutionnel bi mu xoolee itam daf ne kii yoreel na Sénégal xaalis te fayagu leen. Cour constitutionnel gis na ko. Aussi même kaawu Khalifa Sall moo répété ci kaawu Karim Wade. Mais bu dee kaawu Sonko, sëñ Fallou, yéen ñi xam tey wax actuellement lan la nit mën a wax fi mu ne nii, lu mën a teg ci table ji ne lii mooy tax bu demee cour constitutionnel du jàll, parce que cour constitutionnel il faut mu notifier la dara bu lay téye.
Ci biir loolu noonu, xanaa du conseil constitutionnel, président Macky Sall, bu fekkee ne li ñuy wax naan moom moo jël loxoom dugal ko fu bari ci justice bi, pour conseil constitutionnel ci justice la bokk, ay juge fa nekk tamit.
Problème mooy man. Si yow sa kër, sëñ Fall, mën nga fa am say doom, mën nga am sa ñaari soxna ak sa juróom-ñaari doom. Yaa ngi dégg? Ci année 2021 ñoom ñëpp nga yilif leen. Ba booy dem sa kër, ba booy génn di dem Dakar, fooy dem, di nga ni buntu kër gi yéen ku dul soxna diw bu ko génn. Bitig ba ku dul diw bu mu fa dem. Nga di ko def 2021, 2022, 2023. Saa soo dikkee da ngay yëg ne sa caméra de surveillance yi boo ko taalee di xool, da ngay gis ne kenn génnul ku dul ka nga digaloon mu génn. Parce que maîtriser nga njaboot gi. Da nga yëg ne képp kenn demul ci bitig bi ku dul ka nga autorisé moo dem ci bitig bi, parce que maîtriser nga njaboot gi. Mais 2023 jot, xam nga la nga ne bu kenn génn kër gi, damay dem Dakar te ñëw naa nga mag, nga dem ndikk xool sa taal sa caméra de surveillance. Nga xam ne kër gi ñëpp nekkoon nañ ci seen soxla. Xam nga la, parce que yaa ngi jël wax fin de règne, comprendre. Loolu nag mooy la dal Macky Sall, mooy bi ñuy àtte di àtte ca cour suprême, mooy bañ fa avocat yi déposé. Mariam Gueye Diop, lu mu leen wax? Du dëgg, du yoon.
Dafa opposé woon.
Ah, opposé bañ. Procureur général. Est-ce que mas ngaa gis loolu ci dossier politique? Parce que maîtrise du système judiciaire bi. Aussi itam nu mu tuddati, ordre des avocats. Biñ dalee ci kaw Sabassy Faye, binduñu wax na ñu ngi leen di éviter loo ñu bàyyi seen camarade bi ñuy dal ci kaw. Mas nga koo gis? Ceeb opposant lañ ko daan def di asar raw ci ñoom union magistrat du Sénégal ci kaw Sonko ak gars yi lañ ko daan def.
Génn yi ñu mujjee génn yëpp ci kaw Ousmane Sonko lañ doon dal.
Lañ daan dal. Li tax tey defuñu ko? Ban siis nga daan gis mu téye dossier politique ci kaw Sonko ak ñeneen ak ñeneen?
Est-ce que du Sonko lim daan attaqué justice bi taxoon ñu?
De, xam nga Sonko.
Parce que wane wul ne ñoom dañuy tëddee njaaxaanaay rek, ku dal ci kaw justice bi ñoom ñu jóg.
Waaw, xam nga Sonko déjà lim daan dal ci kaw Sonko, kaw justice yi. Yow làmmiñam la daan yem. Mais daawul def physiquement dal seen kaw. État du Sénégal lan la def tey? Lu mu def? Dañoo ŋàññi justice, ŋàññi Sabassy Faye ñoom. Ba tolloog Sonko ci li Sonko daan def, ci liñ ko daan tuumaal. Ñoomuñ ceeg moom tey. Ñu àgg ci nag def lu Sonko mës a def, mooy ñàkk appliquer décision justice. Te loolu Sonko amul sax doole beeg maqaama bi, ndax doole appliquer ak sañ-sañu décret et cetera àggugul foofu, parce que falaguñ ko ba man ko. Kan moo gën a yées kon?